Ñuy waajal gàmmug Tiwaawoon atum 2023, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ni moo yor kàddu yoonu Murid yabaloon délégation bu takku lool ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy dëkkub Seydi Hadji Malick Sy, ngir ñu ñëw indil ko ay ziyaaraam, feddaliwaat kóllëre gi nga xam ne moom moo dox ci diggante ñaari kër yi nga xam ne duñu ñaar, benn lañ, waaye gën a rataxalaat li nga xam ne moo jëm ci mbokk gi. Délégation bi nag, Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko jiite woon, ànd ceeg kilifa yu takk lool. Bi ñu agsee fii ci Tiwaawoon, njëkkee nañu ziyaar yi ci kër xalif bi muy Sëriñ Babacar Sy Mansour. Délégation bi, ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Babacar Sy Dabakh moom moo leen dalal, waxtaan ak ñoom ci jotaay bu yaatu boo xamante ni ñëwaat nañ ci mbokk gi ak rafetlu jëfi Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre mi nga xam ni at mu jot dana fi yabal délégation ñu ñëw fii ci Tiwaawoon ngir ànd ak ñoom gàmmu gi nga xam ne moom lañ fi amal.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Babacar moom Cheikh Abdoul Aziz moom Cheikh Sidi Hadji Malick, Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma wax na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Nee na kaddu nuyoo googu mi ngi bàyyi ko ci délégation bii mu àndal tan di ko bëgg a lim, jóge ci Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir di sa rak, mu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ngeen bokk wenn waajur. Nee na nuyoo bi jëm ci xalifa bu mag bii nga xamante ne bii moo di Serigne Babacar moom Cheikh Mouhamadul Mansour moom Cheikh Sidi Hadji Malick ak mbooleem njabootuk Cheikh Sidi Hadji Malick gépp. Danaa ñëw ci délégation bi, waaye dafa am ñaari kaddu yu ma ñor lool te ma dégg ko ci wax ji, dégg ko ci sa biiri wax. Bi jëkk mooy mbokk mi àndoon ak Aly Ngouille Ndiaye, dafa wax ne Aly Ngouille Ndiaye naasiril xaq bil xaq la namp, waaye kër Cheikh Serigne Touba Xaadimu Rasuul la ne. Ma ne ko kooka foofa la ko nampe. Allahuma ya akramu salli ala sayidina Muhammadil fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Loolu rek la Tiwaawan di def, moom la Serigne Touba def ci tarjumaani Mawaahibu. Kon kooka lam namp kër Cheikh Sidi Hadji Malick moom la namp kër Serigne Touba. Kër Cheikh Sidi Hadji Malick it kër Serigne Touba menn maam képp lañ am muy maam Maharam. Maam Maharam moo am ndam. Ñaari sëtam ya, kenn kaa nekk Touba yëkkati drapeau bu l'islam ba àdduna bépp di ko seen, kenn ki nekk Tiwaawan wooteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmm ba àdduna bépp di ko fekk. Kon ndam li maam Maharam moo ko moom. Génn kër képp la, du yaari kër. Ci biir délégation bi buñ ci àggee da nga xam ne kër gii génn kër la, tànkum ndijoor la rek ak tànkum càmmoñ. Ñu bàyyee kàddu gi ak sëriñ Abo Boussa Talhatu, mu yëkkati kàddu sëriñ bi mu jëm si ci sëriñ bi war a jàll ci sëriñ ba. Kon sëñ bi bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaare, noo ngi lay ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk ak ci fan yu tedd yi ñu nekk, di indi nuyoo ak siyaar bu Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir, waaye mu teg délégation boobu ci loxol Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, mu ànd ko ak mbokk yi nga xam ne moom la Serigne Fallou doon lim léegi ci délégation bi. Ñu ñëw fii ci alxadra al malikiya ngir ndokkeel si leen ci bis bu tedd bi ñuy jublu si, waaye ànd ak yéen bis bi ngir xam ne diggante ñaari kër yi relation bu yàgg bi nga xam ne junj nga ko, Sëñ Fallou junj ko, mu amoon ci diggante Cheikhul Khadim, waaye amoon it ci diggante Seydil Hadji Malick, muy lu am am solo. Relation boobu nga xam ne moo am muy doxuk bokk nga xam ne sunu borom moo ko santaane: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, innama almuminuuna ixwatun wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riixukum. Yooyu yëpp ay aayaat la yoo xam ne Tànk yi da koy firndeel, da koy jëmmal ngir relation bi doxoon diggante Seydil Hadji Malick, waaye it doxoon ci diggante Cheikhul Khadim. Mooy niñ ko waxee léegi, relation la bopp liñ bokk dafa bari. Ginnaaw askan wi dañoo bokk lislaam ji, bokk dëkk bi muy réew mi, te yooyu yëpp am lu ca war. Kenn ku ci nekk yi tool ba nga nekkoon doon ca liggéey, mooy fexe ba defar doomu aadama. Moo taxoon a jug Seydil Hadji Malick, moo taxoon a jug it Seyxul Xadim, ndax kenn ku nekk ci ñoom ñaar ciw sas nga nekkoon di ko bay, waaye xam nañ ne sas woowu ki ko moom kenn la, mooy sunu borom. Loolu moo tax boo demee ci Faakihatu Tullaab bu Seydil Hadji Malick wax na fa lu mel noonu: fa turuxu kulluha ila rahmaani musilatun muslikatun yaajaani. Boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin ba tey bu Seydil Hadji Malick junj na fa lu mel noonu, wane ne sëriñ si lii seen rôle mooy defar ak yeggale ci nit ñi, waaye tool bi benn la, li mu yaatu yaatu kenn ku nekk jëwriñ nga fa nga nekk di fa liggéeyal lislaam. Loolu moo waral Seexul Xadim moom it ci même taxawaay boobu la am ci jàpp ne turux yépp ñoo bokk fu ñu bàyyi ko, ñooñ ñëpp ci ila rahmaani. Fa kullu wird muslikatun yaa jaani, ni mu ko waxee léegi, waaye fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Loolu kon li mu tekki mooy ñoom ñëpp ñoo bokk fenn fu ñu jëm. Te Seydil Cheikh Ahmad Tijaani Serif mi nga xam ne mooy saaxibul tariqa at tijaniya, moom ci boppam sëriñ bi nee na ci ay sëriñam la bokk. Reconnaître ko, loolu mooy yaatu ak ubbiku dënn gi nga xam ne ñoom ñëpp doon nañ ci wootee, mooy masayiqi sayyidunul jilaani achazili maahu tijaani. Loolu mooy relation bu yàgg boobu nga xam ne moo am diggante liñ bokk. Buñ ko xamee, xam nañ liñ bokk ba noppi, ñu xam ne ñoo bokk benn tool buñ doon bay, muy toolub lislaam. Moo waral kenn ku nekk ci ñoom daan jokkalante ay addiya, waaye daan siyaarante di def lii ñu def nii. Seeni maam ñu tàmbale woon ko doon ko def bu yàgg-yàgg. Ku ne xam ne ne Cheikhul Khadim siyaar si na Seydil Hadji Malick foofu ci njarnde googu, seeti ko fa, ñu gunge ko fa gunge bu yàgg yàgg yàgg. Waaye yemulu ci, ñu daan jokkalante ay addiya kenn ku nekk ci sa morom. Ba gis nga bayit yu sew yooyu nga xam ne moom la joxoon maam Rawxaan Ngom, téere boobu doon ko ko yëtloo Serigne Touba radiyallahu anhu. Ginnaaw ba mu di ko ko wax: hadiyatun mujibuha cilaabu mahabbatin ya ayyuhal xubaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana soral li si ada wisaal. Kee wax ko lam ko wax ci addiya ji, lam ci jublu mooy cofeel goo xam ne seen diggante ñoom ñaar moom lañ war a am, muy cofeel goo xam ne day sax ba faw, nga xam ne yàllaay tax ñuy bëggante, yàlla mooy tax ñuy def, ndax kenn ku nekk defar doomu aadama ak mel ko melokaan woo moo waral lu mel noonu. Loolu nag moo tax délégation bi Cheikh Mouhamadoul Bachir yabal ko fii ngir mu dox si tànki mbokk yooyu, waaye dox si tànk yooyu nga xam ne moo doxoon diggante Sëñ Tuubaa. Te loolu ginnaaw Sëñ Tuubaa ba léegi muy rafet, tàmbalee ko ci ñi fi wuutu Serigne Touba ak ñi fi wuutu Seydil Hadji Malick. Ñoom ñëpp seeni jokkalante ak seeni teraanga waxtu wu nekk ñu di ko gis ñuy baagante diggante Touba ak Tiwaawan. Kon jataay bii du jataay boo xam ne moo njëkk ci jataay yi, waaye lu ko jiitu ca mag ña doon nañ ko tàmbali ba ci sa wayjur ñu xam ko lool, tàmbalee ko ci nekk Cheikh Mouhamadoul Moustapha, mu tàmbalee foofa di ñëw Touba di fa siyaar si, di ñoom it ñuy yónnee fi ay délégation, muy joxalante bu yaatoo yaatu. Ba gis nga marché boobu mu defal Sëñ Abdou Lahad, muy marché bu yéeme yéeme. Waaye gis nga it marché bi nga xam ne defal na ko Serigne Abdoul Khadir. Yooyu yëpp boo ko boolee relation bu yàgg-yàgg la boo xam ne xam nañ liñ bokk, mooy mbokk gi, mooy xaraaba rahimiya gi nga xam ne moom lañ bokk, xam nañ ko. Waaye biñ ko xamee ba noppi nag téye nañ ko, duñ ko dundal, ndax niñ ko waxee léegi, innamal mu'minuuna ixwa, da nga koy xam ba noppi, fa aslihu bayna axawaykum. Bu fekkee da ngaa xam ne lii ay mbokk lañ ba noppi te doxoo ci lu koy defar, doxoo ci lu koy dundal, su boobaa dëgg-dëgg ixwa googu sunu borom di wax du feeñ. Kon balay feeñ, fa aslihu bayna axawaykum mooy li koy dëgëral ba tax mu mën a nekk. Te loolu moom la nekkoon, moom la mag ñëpp nekkoon doon ko dundal bu baax a baax a baax. Te loolu feeñ na ci seeni jëflanteen, feeñ na ci seeni waxin, feeñ na ci seeni addiya, feeñ na it ci jëfinu njaboot gi nga xam ne moom lañ jëf. Loola nag ca la Cheikh Mouhamadoul Bachir jële lu yàgg lu cosaane loolu, yabal délégation bi mu yabal ngir rek firndeel ak cofeelam ak sargalam ak ndokkeelam ci bis bi nga xam ne moom lañu jublu, muy laylatu mawlidi nabi. Guddi gi nga xam ne taxawaay bu rëy la ci Seydil Hadji Malick amoon, ba tax na ñu baree baree bari bu ñuy wax gàmmu tey danañ ko xame ci moom ngir dundal gi ak yaatal gi. Loolu moo waral kon Su bis bi ñëwee, ñu yebal délégation bu toll nii ak ni Sëñ Fallou lim ni mu baree takku, loolu lépp ngir xam ne kër gañ jóge mooy seen kër gi. Amul ñaari kër, genn kër la. Ndax Seydi El Hadji Malick, Serigne Touba radiyallahu anhu, benn jëmm lañ, du ñaari jëmm. Kenn ku ci nekk it xamoon na lam doon def ci ak njabootam. Kenn ku nekk it xamoon na lay rôlam ci defar doomu aadama. Te loolu fes na bu baax a baax a baax ci say kàddu, fes na it ci kàddu Serigne Fallou, te loolu mënees na cee gën a yaatal. Kon xëy na ngir guddaayu jataay bi ak mbokk yi nga xam ne ñooy taxaw di xaar, mën nañoo wax ne daal Serigne Bassirou am na mbégte lool, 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 lool. Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir am na mbégte. Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne moom la teg délégation bi ci loxoom it am na mbégte ci yaatal gi ak ci dalal gi, waaye it ak ci yittewoo gi. Ndax yëg nañ ni fii buñ fi ñëwee ci seen kër lañ ñëw. Dañ leen di yaatal, may leen ci seen bopp loo xam ne duñ ko fi may ñu baree bari. Loolu nag ak yaatal la, loolu it ak yëg mbokk gi ñu dox si la, loolu it ak rafetal la. Loolu kon nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, sunu borom sàmm ko, aar ko ba yéeneem ci lislaam ak ci xadaral malikiya, sunu borom sotta defal ko ci ndam lu yaatoo, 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 yaatu. Sant na bu baax, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'matay al-imani wal islami wa kafa bihima ni'ma. Wassalatu wassalamu ala al-fatixi al-xatim xayri al-anasim alladi bayyana al-ma'alima lil-awalim wa hada al-awalima lil-ma'alim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man iqtafa athaarahu wahtada bi hadyihi ila yawmi ddin, ja'alana allahu minhum. Sëriñ Abdul Ahad Gaynde Fatma, ñu ngi yëkkati kàddu ci sa turu baay bi toog, ci sa turu ndijaay ji toog. Kàddu yi delloo cant, delloo nuyoo ak cant ak ndokkeel. Yaakaar naa xam ngeen lu tax ma ni ndijaay ni baay. Waaw, sa baay bi toog, suñu baay Gaynde Fatma tax. Sa ndijaay ji toog, soxna Baale tax. Rahmatullahi alayhima wa radiya anhuma. Loolu xam ngeen ni jaxasoo na de. Kon sëriñ baa ngi am mbégte. Nee na loolu yépp ci coobareg Yàlla la, subhanahu wa taala. Loolu sëriñ bi sa ak mboolem délégation bi nga àndal, Sëriñ Galas, xam naa ñëpp maa ngi manuma lim bindu wa tabarakallahu, ndax lim dafa, liste bi dafa nekkoon ci Sëriñ Fàllu, waaye kon bu ñu la tuddee nga yóbbaale ñëpp rek. Fa tabarakallahu, ba ci Ahmed Saloum Dieng, Sëriñ Galas Kantoum. Ah, kooku mooy moo tax man moo tax ma ne Sëriñ Galas moom ak sa Ahmed Saloum moom bi nañ ko fii, tabarakallah, moom it mu yàgg fee ñëw lool, comme ni ngeen ko waxee, di yàggal liggéey ci toolu diine ji. Te fu mu fa demit nga xam ni jëwriñu Maam Borom Tuubaa fa ñëw, fa tabarakallah. Loolu nee nañu ragal péete day xañe wërsëg. Nit ku nekk, nit ñi mënuñoo yeewandoo ci bennum néeg mukk. Mennum dëkk, dëkk la ñuy bokk. Garabu ndaññantaan gaa ngi nii, mooy garabu penc mi, ñëpp a fiy daje. Waaye bu tëdd jotee, ku ne dem sa néeg. Bëgg a nekk nag ci garabu ndànjan, fanaan ci, nekk ci ëtt bi wala nekk ci penc mi, bëgg kër gu nekk nga ni la may togg sama kër la ñëpp di togg. Sëñ bi, loolu moom àggul ci boroom xel du ko def. Kon nag fa tabarakallahu, te sëriñ bi wax na ko fii léegi, li ñu bokk dafa bari te rafet. Ñu fexe te bokk yi ñi nga xamante ni bi ñoom la ko Yàlla jaarale ci seeni loxo, di ko rafetal ba mu agsi ci ñun.
Kon ki nga xamante ni bi moo ko téye, li mu war a ittewoo mooy def kem kattanam ba jaaro bi nga xamante ni bi moom lay wee ci càllal ak bokk gu rafet goo gii fi jaar, dara bañ a wuuteeg jaaro yam fa fekkoon. Kon nag loolu mooy sababu tànk yii nga xamante ni bi moom la leen suñu baay Cheikh Bachir Abdoul Qadir fa tabarakallah yónni at bu jot nga jiite ko, jiite délégation bi ñëw fii jotal yooyu tànk. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, comme ci kàddu gu rafet gi nga xamante ni bi suñu mbokk mu baax mi yëkkati na ko léegi, muy lu rafet tabarakallahu, dajeeg maam borom Touba ak Mawlana Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu bari na lool, bari na lool ci Sénégal fu ñu daje, bari na lool fu ñu daje ci Sénégal. Waaye bokk na ca fa nga xamante ni bi moo ca gën a ràññeeku, ñu wax ko Njaarnde, maam borom Touba fekk na fa maam Cheikh El Hadj Malick. Fass Touré googee nga xamante ni mooy Fass gu magga fa sëñ Haadi jëkk baayam toxoo, muy maam Chiisa Touré, nekk di doomi maaram ba tey ñëw Fass Touré, foofee ca boppam ca seen xël ga ca dëkk ba, maam borom Touba daje na fa ak maam Cheikh El Hadj Malick ak maam Chiisa Touré. Daje yooyu yëpp nag du dajeeg lu dul daje yi bu mel nii, dundal bokk gi nga xamante ni bii dañoo fekk Yàlla dogale ko, Yàlla doxale ko ci seen diggante. Te sama turandoo ko da daan faral di wax ni na ngeen yëg ni muus ak bari pexe àggul ci fàggu fa ngay juddoo. Muus ak bari pexe àggul ci fàggu fa ngay juddoo. Kenn ku nekk fa ngay juddoo Yàlla la koy wutal. Waaye bu la Yàlla dugalee ci béréb it am ñum la booleel, na nga yëg ni manoo bari pexe pexe ba wut ñeneen ñu gën ñi la Yàlla wutal mukk ci àdduna. Mag ñi loolu la ñu xam, moo tax ñu jël bokk gi fonk ko, teg ko ci seen digg bopp, di ko sàmm guddi, di ko sàmm bëccëg. Moo tax ba maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu, maam borom Touba yendoo ak maam Cheikh Al Hadj Malick ca Njaarnde. Maam Al Hadj Malick xam na ni nitu Yàlla ak borom xam-xam dafa am loo xamante ni bi moom lañ koy terale. Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu foofa ca Njaarnde jëmmale na ko gannaaw bu ko maam Cheikh Al Hadj Malick joxe benn téere bu ñuy wax ar Rimaax. Rimaax téere la boo xamante ni bi maam Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti radiyallahu anhu moo ko taalif. Bu ngeen demee tey ci Jawahirul Maani bi nga xam ni mooy téere Cheikh na Ahmed Tijani, Rimaax boobu moom lañ ko wërale ci téere yépp. Fa tabarakallahu, muy Rimaaxu Cheikh Al Hadj Omar. Moomante moo tax maam borom Touba ba mu yendoo bay dem dafa bind aw bayt ca loolee, ca jotaay boobee, ni: waman yurid nayla asrarin wa maarifatin fala yufaariq rimaaxa cheikhina Umara. Waaw, fa mu ni képp koo xamante ni bi bëgg nga am ay mbóot ak xam-xam bu doy boo xamante ni bi dina la gindi sa digganteeg sa boroom, bul taqalikook rimaaxu Cheikh El Hadj Omar bi radiyallahu anhu. Mu ni wa ma taxastu xalilan, maam borom Tuubaa mooy wax ba tey de radiyallahu anhu, wa ma taxadtu xalilan kuntu aarifuhu illa jaaltuka fawqa alkulli fi rutabi. Mu ni Mawlana Cheikh El Hadj Malick, yow sama mbokk nga, Yàlla xam def na ko, moo waral sama tànk yi dundal bokk googu. Waaye na nga yëg ni man it sama xarit nga nag. Gannaaw bokk gu nekk day amuk xarit. Xarit nag du yemul ci yow, xëy na am naa ñeneen, waaye maa ngi lay yëgal ni amul kenn ku la féete kaw ci xarit gi, ci xarit yi ma am. Loolu nag ak bokk la goo xam ni da yemuñu woon ci xam ni bokk nañ ko, dañoo yem, dañoo xam ni bokk nañ ko ba noppi xëy teg seen tànk ci li leen Yàlla wax. Te suñu mbokk mii mu jiitu ba waaye daanaka man mën naa jaar ni, mën naa jaar ci li mu waxoon rek waxaat loolu, daanaka damay répété: fa aslihu bayna axawaykum. Ndax mbokk bu fu nekkee te yéen doxu leen tànk yi yéwénal bokk googu, lu bokk gi nu bokk googu di dundee, nan la di mbokk googu di dundee? Loolu mooy tànki sëriñ, mooy yóbbante sëriñ Bas bii nga xamante ni bi moo waral mu leen fi yebal ci jamono ju xamante ni bi lu mel nii xew na fi. Moo waral it sëriñ bi lu xew Tuubaa it Ñu def noonu ndax xam ni lépp benn la. Te nag seenu kànd fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, jàmmi Sénégal gii la. Seen ànd di yëkkateendoo di tegandoo, jàmmi Sénégal gii la. Fa tabarakallahu, ñu ngi, sëñ baa ngi seetlu bu baax a baax, ay at a ngi nii ca jamono sëñ Sidi Moxtaar ba fii mu toll, amul benn bisu julli boo xamante ne bi Tuubaa wuute na ko ak Tiwaawan. C'est important. Yooyu ay sawaabit la, ay constante yoo xamante ni bii war nañu taxaw ci saxal ko. Sëriñ bi loolu lay wax, ci saxal ko bu baax a baax a baax a baax. Am na noo xam ni nag koo xamante ni bii loolu neexu la, loolu yàgg naa naqari ku amul ndimbalal Yàlla wala ku Yàlla nammul ci yow aw yiw, kooka nag du la tax a tardé, du la tee yow nekk ci li nga war a nekk. Te loolu yëpp leer na. Am na ñu doon wax ay vidéo yu nekk, gis nañ ko ci àdduna bi, ñu di ko wax avant màggal gi ak yu ne dinañ perturber fii, dañ yooyu yëpp defoon ko pour perturber nit ñi rek. Waaye yaakaar naa lu ngeen gisoon ci aw nit, li ngeen gis ren na ko ëpp. Nit ñi loolu ébranlé wu leen. Am na loo xamante ni moo jiitu ci seen xol te sax na ca. Yëfi caaxaan yi mënu ci dara, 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 dara. Te bokk na ci li koy gën a dëgëral mooy nii rek, nii rek, bañ a wumpante rek, bañ a wumpante rek. Lépp lu xew umpante koy waral, te bu tànk yi saxee rek, incha Allah, kumpante dootul am. Te dinañ man lu ñu bëgg a sottal, dinañ ko mën a sottal fii, incha Allahu taala. Ndax kànd ci la Yàlla def denc ay mbiram. Yàlla nee na aljamaatu rahmatun wal firqatu adab. Maam Khalifa radiallahu anhu, Sëriñ Babacar Sy nee na aljamaatu mbooloo. Ñu ni mbooloo rek, déedéet, mu ni mu ànd di yëkkateendoo di tegandoo. Rahmatun, lu ñu jéem man ko. Wal firqatu, mbooloo moo xamante ni bi Yàlla da koo nattoo tàqali ko, adabun, du ñu jéem lu sotti. Kon nag ànd gi ci la lépp nekk, moom la kilifa yi xam ba di ko dundal ci biir, di ko dundal ci biti. Seeni ñaan ca biir ba pare feeñal ko lii ci kaw njaboot gi jàkkaarloog lii. Xam ni diggante ñaari kër yi lii fi nekk moo nekk ci diggante kër yi diine yépp. Ñu ànd joxante loxo, rawatina nag ñi nga xamante ni bi ñoo taxaw temm ci dàkku li nga xamante ni mooy as suufiya. Loolu bu dul woon bokk wala diine de kere rek, suufiya sax gi nga xamante ni bi moom la mag ñi jël. Te suufiya googu doon moo xamante ni bi mooy xeetu lislaam, daanaka moo musal Sénégal ci li xew ci mboolem réew yi ko wër. Loolu ci boppam ñu taxaw ngir màbb ko. Loolu rek war naa tax ñu gën a boole suñu bopp. Te loolu nag te lii bu saxee, incha Allahu taala, loolu rek mooy am, incha Allah. Kon Yàlla nañu sëriñ baa ngi kontaan di bég ci délégation bi. Daanaka leen lu ñu wax rek damay daal di delluwaat ci sama mbokki mi li nga xam ne li mu waxoon. Yàlla nañ fi mànge cofeelu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee na am na loo xam ne nag moom def defu Yàlla la, Yàlla def na ko ba noppi.
Ay bokk lañu.
Ay bokk lañu. Ñu dajewaat ci lislaam.
Mu gën a feddaliku.
Mu gën a feddaliku.
Innamal muminuuna Diggante bu rafet la.
Ixwatun. Nee na diggante bi diggante bu rafet la.
Lii Yàlla jëm kanam.
Nee na lii Yàlla na jëm kanam.
Ci lii la Yàlla di bég.
Ci lii la Yàlla bég.
Yàlla boole.
Yàlla boole.
Waaw, Yàlla mi boole nag.
Yàlla mi boole nag.
Ci bëgg-bëggam.
Ci bëgg-bëggam.
Mooy lépp taxoo.
Mooy lépp taxoo.
Ànd nekk benn.
Ànd nekk benn.
Waxda.
Ne ko nañu ñaanal ci mbégte suñu borom boobu.
Nee na sëñ laat nee na ci mbégte sunu borom moomu. Yàlla nañ ci am ngërëmam.
Amiin.
Nee na nga dogul leen loolu, sëriñ bi. Incha Allah, kon ñu tàllal loxo yi. Ñu tàllal.
Man saara ala darbi Wasal.
wasal.
Ku jaar ci yoon wi rek àgg, te yaa ngi ci.
Incha Allah.
Te yaa ngi fi li seen maam Mansour waxoon sa maam Abdou rek ni ko laa taltafit. Gor du gees, ñu ne mu ne innal karima xayuru. Gor day fiir te la ko tax a jóg, waaye geesu moom waratoo ko am, te ku la soxla na la dab, te bu la dabee it bu mu la wax loo, bàyyil ba dox li ngay dox ba pare. Waaw, Yàlla leen Yàlla taxawu. Waaw, kon jàngal ma Fatiha, ñu jàng li ci des, waaw.
Tàllal loxo yi te wax amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والبركات والأرزاق والقبول والرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والشقاوة والضلالة والطغيان والكفر والفقر والمعصية والمضرات والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا في ديننا ودنيانا.
Anta waliyuna wa mawlana, fa ni'mal mawla wa ni'man nasir, fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.